Asalaamualeykum sunu mbokku jullit yi, asalaamualeykum sunu mbokku taalibe yi, asalaamualeykum yéen ñi ngeen xamante ni dimanche bu jot yéen a ñuy topp ci li nga xamante ne rek mooy sunu chronique bi nga xamante ni ñi ngi leen koy defal fii ci rajo bi ñuy wax Sunu Kër FM, nekk ci Los Angeles ci Californie. Ginnaaw bi ñu leen sante nag, gërëm leen ci topp bi nga xamante ne moom ngeen ñuy topp, dañoo ñëw nag tey jii ci taarix bi nga xamante ne rek moom la ñu nekkoon ci semaine yi yëpp, muy ñi nga xamante ni ñooy askanu Maam Maaram Mbàkke. Xam ngeen ni dimanche bi ñu génn ñëwaloon nañ leen ci ki nga xamante ni doomu sëñ Ibrahima Awa Ñang la, muy ki nga xamante ni mooy waajuru maam Cheikh Anta Mbàkke. Ñu ñëwoon ci moom ci lu bare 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 bare, waxtaanal leen ci ngëneel yi nga xamante ni moo nekkoon ci soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Di leen wax ni nag loolu mooy barkeelu bi nga xamante ni def nañ ko ci màggalu Daaru Salaam bi. Sunu mbokku jullit yi, sunu mbokku taalibe yi, tey jii nag dañ leen a bëgg a indil jenn jëmm joo xamante ne nag ci askanu Mbàkke bi la bokk, te mu indil ñu Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba yaakaaru jaam yi, muy Maam Mor Anta Sali, juddu vers 1820 fi nga xamante ni moom mooy Mbàkke Bawol, di doomu maam Balla Aïcha Mbàkke. Waxoon naa leen fii ni leen maam Balla Aïcha Mbàkke mooy caatu maam Maaram Mbàkke, waaye dafa mel ne li nga xamante ni sëñ Masamba Thiam bu Tabilan waxoon na ko keroog bi sëñ maam Maaram Mbàkke di jóge ci moom, jànge ci moom ba pare, ni Maaram Mbàkke yóbbu na barke bi. Waaye aussi dafa mel ne barke Mbàkke Mbàkke yi, ki nga xamante ne mooy maam Balla Mbàkke di caatam, moom moo ko yóbbu. Ndaxte tey jii bu ñuy tëgg, bu ñuy tàgg Mbàkke Mbàkke yi, dañ naan maam Balla Aïcha maca ngay Mbàkke Balla Aïcha. Donc nga xam ni soxna Aïcha Kan mooy waajuram wu jigéenu, expliqué woon naa leen loolu. Donc maam Balla nag moo ñu indil kii nga xamante ni mooy sëñ Abdou Khadre Mbacke mi nga xamante ne faat nañ ko, waxoon naa leen ko semaine bële. Waaye aussi moo ñu indil ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali mi ñu indil Xaadimu Rasuul ak magam ju baax ja Maam Mor Jaara magi mag, ak ñenn ñi nga xamante ne mooy sëñ Abibullah bi nga xamante ne moo tëdd fi nga xamante ne mooy Xuru Mbàkke. Donc di leen wax ni aussi moo ñu indil ki nga xamante ne mooy sëñ Mbàkke Kajoor, moom mi nga xamante ne moom la ñuy wax sëñ Ibrahima Mbàkke, tëdd fi nga xamante ni moom mooy Mbàkke Kajoor, di woon rakk ci ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali nag, bu ñuy indi taarixam, dañu leen di wax ni nag fépp fi nga xamante ne rek doomu soxna jaar na fa ci li nga xamante ne mooy wut xam-xam. D'abord commencé ko ci ki nga xamante ne mooy waajuramu góor maam Balla Aïcha Mbàkke bi nga xamante ni wax naa leen ko, ñi ngi ko rey en 1865 fi nga xamante ne mooy Ngay au Saloum. Di leen wax ni nag aussi maam Balla Mbàkke boobu nga xamante ne 1865 la ñu ko rey, wax naa leen ni leen aussi contexte boobu mooy année bi nga xamante ne rek le 30 novembre 1865, ci même année bi ci la troupe yi nga xamante ne mooy Maba Diakhou Ba dérouté li nga xamante ni mooy le gouverneur Pinet-Laprade ci xeex boobu nga xamante ne mooy xeexu Pathé Badiane, ñu koy wax la bataille de Paoskoto. Donc ki nga xamante ni donc mooy maam Mor Anta Sali Mbàkke, baayam moo ko jàngal. Après mu yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy Kokki, nga xamante ni sëñ Massamba Anta Thiébo de Kokki, donc jànge na fa. Di ngeen gis ni sëñ Massamba Anta Thiébo moom nga xamante ni maam Mor Anta Sali jànge na fa, bokkoon na daara ak ki nga xamante ni mooy maam Mor, moo bokkoon na daara ak ki nga xamante ni mooy waajuru maam Mor Anta Sali, maam Balla Aïcha Mbàkke. Donc nga gis ne mag ñi ci continuité boobu nga xamante ni moom la ñuy def, ci noonu la ñu doon def. Bu fekkee ni jàng nga ak sa morom ci daara ba mu génn, doo jël sa doom di nga ko jàngal, waaye da nga koy jox ki nga xamante ne rek moom nga nekkaloon ci daara ji. Dinañ ko indiwaat ci li nga xamante ni moom mooy fi maam Mor Jaara jaar, fi nga xamante ni maam waajuru Xaadimu Rasuul jaar na fa, muy Maam Mor Anta Sali. Nga xam ne aussi bi nga jógee fi nga xamante ni moom mooy dem na fi nga xamante ni mooy Ngij Fall, jàng fa, waaye aussi jàng na fi nga xamante ni moom mooy au Saloum ci Ahmadou Bamba Sall. D'ailleurs Ahmadou Bamba Sall boobu sax la tudde Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Xam ngeen ni ci taarix jamono ju bari Serigne Touba bu daan signé day signé sax Ahmadou Bamba Sall, moom mi nga xamante ni jàngal na waajuram wu góor, ñu retourné tudde ko ki nga xamante ni mooy Xaadimu Rasuul. Ngeen gisaat ni fii itam aussi kii nga xamante ni mooy El Hadji Malick Dramé, moom mi nga xamante ni mi ngi jóge woon Saloum, jànge fii nga xamante ni aussi mooy ci Ahmadou Bamba Sall bi doo bi nga xamante ni jarbaatam.
Tafsir Abdoulaye Cissé bi nga xamante ne moom mooy borom jaamal, créé jaamal en 1900, war na jàngi. Ba mu ko jàngalee alxuraan ba pare, dañu ko léegi yabal ko ci ki nga xamante ne mooy Mame Mor Anta Sali, mu jàng fa. Donc Tafsir Abdoulaye Cissé bu jaamal def na 4 at ci Mame Mor Anta Sali, jànge na fa bu mujj doon ci jàngalekat yi nga xamante ne yu ràññeeku la. Nga xoolaat foofu ni am El Hadji Malick Dramé bi jàngandoo ak ki nga xamante ni moom mooy Maam Balla Mbàkke, fi nga xamante ni mooy fi nga Maam Mor Anta Sali, fi nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Sall, jëlaat na ki nga xamante ni moom mooy jarbaatam, yóbbu ko ci nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali. Tafsir Abdoulaye Dramé, dinañu ñëw ci dundam, nga xamante ni nee naa leen jàngale na fi nga xamante ni moom mooy ci Mbàkke Kajoor, ci école Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Maam Mor Anta Sali Mbàkke aussi dem na feneen fu baree bari nga xamante ne jàng na fa, ba nga xamante ne doon na koo xamante ni ku géeju la ci li nga xamante ni mooy xam-xam, waaye ci géeju la ci li nga xamante ni mooy charia, ku géeju la ci li nga xamante ni moom mooy grammaire arabe. Donc li nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba doon na ko wax ci seede bi nga xamante ne seede na ko ci waajuramu góor, ne woon na bu fekkoon ni nit ñi soxoruñu, bu fekkoon ni mbañeel amul, ñëpp dañuy wéer seen àlliwa topp ki nga xamante ne moom mooy Maam Mor Anta Sali, ndax xam-xam bu rëy bi nga xamante ne moo nekkoon ci moom ak njub gi nga xamante ne moo nekkoon ci moom. Serigne Touba doon na wax ne ku mën a atte la, waaye doon na koo xamante ne aussi dëgg rek lay atte, muy ki nga xamante ne mooy waajuram Maam Mor Anta Sali. Téere boobu aussi ci la ñëpp mag ñi nga xamante ne jàngandoo woon na ak ñoom, moom la ñu def ci moom, muy ki nga xamante ne mooy sëñ Mouhamed Bousso, jur ki nga xamante ne mooy sëñ Bousso bi ak soxna Jaariyatu Bousso. Xam ngeen ni moom itam jàngandoo na ak ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali, ndaxte xam ngeen ni ki nga xamante ne mooy waajuram sëñ Matabara Bousso mu jar na aussi ki nga xamante ne moom mooy Maam Balla mi nga xamante ne moom mooy waajuram. Donc ñooñu nga xamante ne àndoon nañu, jàngandoo nañu, doon nañu ñoo xamante ne dañ doon joxante ay cër ci seen biir, te loolu la Maam Mor Anta Sali doon def. Donc xam ngeen ni Maam Mor Anta Sali boobu foofu mu jaar yépp jàng, doon koo xamante ne aussi moom jàngal na ki nga xamante ne mooy Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Touba nee na Maam Mor Anta Sali mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal, waaye moo ko tarbiya. Ma di leen wax ne itam ñëwaat ci Serigne Touba li mu wax ci li nga xamante ne mooy différence bi entre jàngale ak tarbiya. Jàngale mooy li nga xamante ne nit ki bu jógee Ndakaaru bëgg a dem Thiès, da nga koy wan yoon bi nga xamante ni fi lay jaar dem Thiès, loolu mooy jàngale. Waaye bu fekkee li nga xamante ne mooy tarbiya, Xaadimu Rasuul nee na nit ki bu bëggee jógee Ndakaaru dem Thiès, doo ko wax yoon bi rek, mais da ngay ànd ak moom ba nga xamante ne fa mu jëm nga. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy tarbiya. Donc ñaar yooyu yëpp Serigne Touba wax na ni Maam Mor Anta Sali moo ko def ci moom, moo ko jàngal, waaye aussi moo ko tarbiya. Sëñ bi seede na ne am na jamono joo xamante ne bu bëggee tukki sax, Maam Mor da ko daan naan toogal, bul dem. Bu bëggee dem fenn foo xamante ne am na yitte yu mu fa war a doxe, Maam Mor Anta Sali da koy téye taxoog moom yépp. Nee na loolu lépp bokk na ci tarbiya. Nee na moom sax dem na bi nga xamante ne mi ngi nekk ci période bi nga xamante ne du mag loolu, yaakaaroon na ne li nga xamante ne mooy Maam Mor da ko koy tere leneen la, ndekete loolu bokk na ci tarbiya, limité déplacement yi nga xamante ni moom lay def lépp, di ko jàngal, taxoo ak moom, ba nga xamante ni Maam Mor Anta Sali doon na koo xamante ni seere na ni si moom itam Cheikh Ahmadou Bamba doon na doomam joo xamante ni yaakaar na ko lool te bëggul woon dara tànk ko ci yoon bi nga xamante ne moom lay jaar. D'ailleurs ki nga xamante ne moom la tuddee Maam Thierno Birahim Mbacké, bi mu ko ganesee loolu la ko wax. Dafa ànd ak mbooloo mi ba muy génn kër gi, mu ne mbooloo mi may leen ma tudd, daal ne sëñ Ibrahima kat boobu nga xamante ne moom lañ tuddee Maam Thierno Birahim Mbacké, ni ko sama doom moo nekk ci néeg bii, damaa bëgg nga ñaanal ko ba fi muy jëm mu yegg fa tudd am benn paqasal. Mu ñaanal ko ni ko kii day dina yegg fa mu jëm ba nga xamante ne doo am benn pax. Serigne Touba nee na loolu ba mu ko déggee ci la xam ne nag donc Maam Mor Anta Sali da ko doon préparé. Di leen wax ni lépp nag may yàlla yépp am na, waaye préparé, jàngale, defar nit ba nga xamante ne bu génnee di defare, loolu mooy li nga xamante ne moo doon vocation Mbàkke Mbàkke yi. Waxoon naa leen ci li nga xamante ne mooy xoolal Tafsir Abdoulaye Cissé, nga xamante ne bi mu jàngee ci Maam Mor Anta Sali ba am 4 at, bi muy dem Saint-Louis avant muy daje ak suñu maam El Hadji Malick Sy, xam ngeen ni keroog bi muy dem, Maam Mor Anta Sali mi ngi ko boole ki nga xamante ne mooy borom gaawaan maam Cheikh Anta Mbacke, mu yóbbuwaale ko fi nga xamante ne mooy Saint-Louis. Di leen wax ni donc mag ñi dañu doon def pour formation, dañu doon def seen doom Bu ñu jàngee ba pare, dañuy jël ki nga xamante ni moom mooy ki ñu doon jàngal, jël doomam boole kook ñoom pour que nga xamante ne bu ëllëgee muy doon ci processus de formation bi la même chose. Nga xam ni ici Massamba Anta Ceebu bi nga xamante ni moom la ñu tudde d'ailleurs sëñ Massamba Mbàkke, caatu bi nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali, ndaxte bi muy juddu fekk na Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey. Donc xam ngeen ne sëñ Massamba Anta Ceebu moo jur Massamba Mariama Diop. Sëñ Massamba Anta Ceebu bu Kokki moo jur sëñ Massamba Mariama Diop. Donc sëñ Massamba Anta Ceebu mi nga xamante ni moom jàng na ak maam Balla, dafa jëlaat moom itam doomam sëñ Massamba Mariama Diop jox ko ki nga xamante ni mooy waajuru Xaadimu Rasuul mu jàngal ko. Xam ngeen ni waxoon nañ leen fii ni leen sëñ Massamba Mariama Diop boobu soldaaru Amadou Cheikhou Bay ñoo ko rey, waaye doon na koo xamante ne xasida bi gën a rëy ci li nga xamante ni moom mooy Soxna Jaariyatu Buso moom moo ko def. Donc dinañu ñëw ci phénomène yooyu yëpp, expliquer leen nag relation bi nga xamante ne moo amoon diggante ki nga xamante ne mooy waajuru Xaadimu Rasuul Maam Mor Anta Sali ak la ulema ak ulema yi nga xamante ne ñoo bokkoon ak moom jamono woon ak ñoom, muy relation yu rafet. Waaye aussi dinañu ñëw ci relation yi nga xamante ne moo amoon diggante Maba Jaxu Ba ba mu jël taawam Sayer Mati ba jox ko Maam Thierno Bira, jox ko ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali mu jàngal ko. Xam ngeen ni taawu ki nga xamante ni moom mooy Maba Jaxu Ba, Sayer Mati Ba, mi ngi tëdd fi nga xamante ne moom mooy Gàmbi, ak relation yi nga xamante ne aussi ki nga xamante ni Maba Jaxu Ba amoon na ko ak Maam Mor Anta Sali, parce que ci taarix nee nañu Maba Jaxu li mu amoon ci ay sëriñ yu àndoon ak moom ëpp na 2000, waaye Maam Mor Anta Sali la tànn mu jàngalal ko ki nga xamante ne mooy doomam Sayer Mati Ba. Waaye aussi dinañu ñëw ci relation yi nga xamante ne moo amoon ci diggante ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali ak Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, nga xamante ne Maam Mor Anta Sali d'abord première vocation enseignant la, defar nit, waaye aussi doonoon na juge boo xamante ni bu rëy la. Nga xamante ni Maam Mor Anta Sali ci juge boobu nga xamante ni moom la doon atteel Lat Joor, doon na loo xamante ne yàqalu ko dara ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne moom la doon def, nga xamante ne mësul nangu dëkk foo xamante ne fa la Lat Joor dëkk, moom mi nga xamante ne moom mooy buur bi. Yooyu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw ci en détail, wax ne leen loolu nu mu ñu waroon a mën a servir ci société bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Waaye aussi di leen wax ne ñun Afrique wala Sénégal doonoon nañu réew yoo xamante ne ñu mel ne Maam Mor Anta Sali, ñu mel ne sëñ Xaalima Jaxate Ka, dinañ ci ñëw, ñu mel ne Samba Tukulër Ka, parce que sëñ Samba Tukulër Ka waajuram wu jigéen ak waajuru Maam Mor Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay. Donc nag ak ñeneen ñi nga xamante ne ay kilifa yu mag lañu yoo xamante ne tey jii université yu bari yi nga xamante ne moom la ñuy créer waroon nañ leen a tudde ay université, wala rentrée des cours et tribunaux yi nga xamante ne moom la ñuy def, ñuy magistrat yi ñuy xool maanaam atte nu ko sunu mag ñi daan defee, ñu mel ne Xaalima Jaxate Ka la jël leen def leen parrain, wala jël Maam Mor Anta Sali def leen parrain, pour que ndaw yi magistrat yi xam ne ndekete Sénégal amoon na ay attekat yoo xamante ne yu mag la. Yooyu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw jox leen décision yu rëy yi nga xamante ne moom la Baye Xaalima Jaxate Ka la rendre ci moment boo xamante ne doon na moment boo xamante ne kenn yaakaarul woon ne décision boobu moo war a jóg, te bu jubee ñëpp dinañu xam ne kii li mu wax non seulement xel la, waaye li nga xamante ne mooy li ñuy wax le sens mën na ko accepter, muy ay décisions yoo xamante ne c'est des décisions historiques ci yoo xamante ne sunu mag ñi joxe nañ ko. Donc aussi génne beneen facette boo xamante ne suñu buur yi bu fekkee ni ñoom amuñu woon sax un état islamique, dinañu d'accord jullit yi ñu leen di atte ci li nga xamante ne moom la ñu bëgg muy charia, te déranger wul woon dara ci seen organisation politique ak sociale. Mel na donc suñu buur yi ñoo gënoon a raw ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu yar di ci nguur gi. Koo ci wax mu lay wax la question de la laïcité, naan la le principe de la séparation des pouvoirs, te xam ngeen ni li nga xamante ne mooy laïcité histoire France la, bu fi xajoon ñu wax la àndul ak histoire bi nga xamante ne mooy histoire Sénégal. Donc Maam Mor Anta Sali bokk ci attekat yu mag yi, Maam Mor Anta Sali bokk ci jàngalekat yu mag yi, Maam Mor Anta Sali bokk ci ñi nga xamante ne marqué na son temps ba nga xamante ne seede yépp nee naa leen benn la ci mën a jàng ci fi nga xamante ne fi la nekkee Mbàkke Bawol, fi la nekkee Xuru Mbàkke, fi la nekkee Poroxaan, fi la nekkee Paatar, ba muy wujjoo sunu borom fii nga xamante ne moom mooy Mbàkke Kajoor en 1881. Incha Allah dinañu ñëwaat ci détail yooyu yëpp, ci relation yi nga xamante ne amoon na ko ak kilifa àdduna yi, waaye relation yi nga xamante ne amoon na ko ak ñoom Maba Jaxu Ba mi nga xamante ne mi ngi wàcc som en 1867 ci xeex bu metti bi nga xamante ne amoon na ko ak Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, xeex boo xamante ne commencé na 5 heures du matin Ba 19h ci ngoon muy doog a jeex, Maba Jaxu Ba doog a daanu. Donc nag yooyu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw di rendre hommage sunu mag ñi, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may feetu Tabaski boo xamante ne bu jàmm lay doon. Di ñaan Yàlla moom mi nga xamante ne moo yor kattan, Yàlla mi nga xamante ne moo yor am-am bi, Yàlla mi nga xamante ne moom rek man, Yàlla mi nga xamante ne moo mën a fànq feebar yi, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba li nga xamante ne mooy feebaru coronavirus bi nga xamante ne ñëwaat na ci Afrique wala ñëwaat na ci monde bi, cette fois-ci mu ñëw ak doole fi nga xamante ne mooy Afrique. Yàlla nañ ci Yàlla musale ni mu musale ñëpp ñi nga xamante ne rek ñaan nañ ko, ni mu musale ñëpp ñi nga xamante ne nekk nañ ci ay jafe-jafe. Incha Allah bu ñu tabaskee ba pare ci al dimanche bi ci topp dinañu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy dund Maam Mor Anta Sali boobu, expliquer leen nag relation yi nga xamante ne comme ni ma leen ko waxee moom la amoon ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo sàmmoon diine ji. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous incha Allah ba dimanche ñu ñëwaat ci beneen chronique. Jërë ngeen jëf.